Amis téléspectateurs de la Sam TV, mbégte la saay su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen fii ci seen préféré, nga xam ne duma tàyyi benn yoon di ko wax, nga xam ne bàkk bi benn la, muy Gaynde de l'actualité. Tubaarkàlla, chaîne bi nga xam ne dafa fas yéenee ñëw nag doon buuru télé yi, maa leen wax lii. Tey nag ñu dalal un jeune pétri de talent. Tubaarkàlla, xale bi nga xam ne bu bongoo mu neex, bu taasoo mu neex, da koy riime ba mu bëri doole. Tons, nuyu naa la.
E ni nuyoo barke Sëñ Fall, man damay nuyoo. E nuyoo ah. Ndañang jege gaar taxut a bëri gan, ku wàcc xam nga fi nga jëm, man yaa may indi ah. Ndañang jiri gone malaw be samba kulli mi ci singi ndaat ti mu koy bégal. Xoolal juddu woon ni fasu findo doo doomi fas ak mbaam, naaru góor la jur ngay bañantiku. Nee leen man damay nuyoo, e wax leen man damay nuyoo, e man leen moo damay nuyoo, nga naan ay ca leen. Waaw, moo ngi noonu. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Di nuyu waa Sénégal gépp, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan. Ayca, bu ma fa jógee damay dem Yëmbal nuyoo fa, bu ma jógee Yëmbal damay dem Pikine nuyoo fa, waaye bu ma jógee Pikine damay dem Yaraax, bu ma jógee Yaraax dem Almadi nga xamante ni fa laa jógee ñëw tey fii.
Dëgg neexul.
Dëgg du neex. Maa ngi nuyu waa Yëmbal gépp, di nuyu waa Yaraax gépp, di nuyu waa Maris, di nuyu waa Almadi. Bàyyi ma kenn, boo limee da ngay juum.
Wallaay yaay.
Waaye di nuyu sama yaay, waaye di nuyu sama pap. Ah, lu ni faa nga ne kenn du ko jeex, seen asamaan dërët boo xante.
Déedéet, bañ
waaxum gileem, waaxum gileem xajul ci panter. Tey mu neex.
Walaay, tay mu neex, sama xarit bi, tay mu neex. Tons Mbaye, nga xam ne léegi nag wax naa ko, ma ne un jeune pétri de talent.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, doomi géwal piir.
Ndeysaan.
Bu taasoo mu neex.
Dëgg la.
Bu bongoo mu neex.
Dëgg la.
Yëf yi daal day mel ni lem bu ñu paccali ngoom daal ciy def tuuti suukar.
Dëgg loolu.
Tons Mbaye, réew mi nag bëgg naa ñu xam waa kan mooy Tons.
Waaw, Tons Mbaye ngi nii rek, juddoo Yëmbal, màggee Yëmbal. Waaw, sama lépp ma defee ko Yëmbal nag, waaw.
Tubaarkàlla, sa lépp nga daat koy defee Yëmbal. Mais Tons, tey nag bëgg nañoo xam le choix du nom de Tons Mbaye, ndax bëri na ay bongo man yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, ñi ñu ne naan am bongo mën naa cee lim kooku noonu. Tey nag yow nga ñëw duppee sa bopp Tons Papa Mbaye.
Waaw, xam nga lu ñuy fàng kenn du ko jeex, dama la ko wax léegi. Ñu ñoo nekk ci aar bi di bay sunu waar, di ci yëngu.
Dëgg la.
Am bongo maa ko njëkk a yóbbu programme fii Dakar, am bongo. Maa ko njëkk a yóbbu programme Dakar. Mu nekk sama xarit nag, ma koy nuyuwaale moom bu baax a baax.
Ndeysaan.
Vienna nekk sama xarit, Ousseyn Mbaye nekk sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw, kenn xamuñu nag, mais ñoo ngi suñu ruq di ko toj ba mu nooy.
Waaw, Tons Papa, tey nag dama la bëgg a laaj lan moo la dugal ci bongo. Inspiration la boo xam ne dafa ñëw ci yow directement wala da nga koo doon ci say maam?
Waaw, man nag sama benn xarit moo ma dugal ci aaru bongo. Pape Niang, maa ngi koy nuyuwaale, borom Gambia, kenn du moom. Damay ànd ak moom su ma liggéey, carreleur laa doon def, carreleur. Su ma liggéeyee wàcc, su ma wàccee ñëw ànd ak moom. 5 heures damay wàcc, mu am programme ñu woo ko, woo ma, ma ànd ak moom. Su ma ànd ak moom, heure bu may ñibbi rek mu yëkkati 10 000 jox ma, wala mu yëkkati 15 000 jox ma. Ma ni waaw, man maa ngi liggéey wàcc, muy yoruma 10 000, te ànd ki dans 30 minutes mu yëkkati 15 000 jox ma ko. Xaar ma nga suba daaj sama leget di ànd ak ñoom, xaw ma nag lu ma ciy jàpp noonu moo ma dugal ci bongo loolu.
Tons, wax ji am na solo. Waa loolu noonu ba mu la dugalee ci doon bongo man, sa yaay mësul am ak yow benn xaar ma Yàlla wala sa papa, wala neexoon na leen ñoom ba nga ci soog a dugg?
Waaw, xam nga lépp looy dugg rek dina am ñu bëgg, am ñu bañ. Waaw, mais boo ci wanee fulla, wane ci fayda, da ngay dem ba ñëpp dañuy nangu. Waaw.
Mais en tant que jeune boobu noonu, ci moment boobu nga toll ci jàng métier, te ñëpp xam nañ nag lu ci métier, ndax nag tubaarkàlla ñu ngi ci coronavirus, nga xam ne artistes yëpp a ngay jooy, képp képp ku ne yaa ngi ci sa ruq di dund loo xam ne boo ko waxoon sa noonu mu daal di xoolee la neneen. Mais lu tax nga jékki-jékki?
Ci moment boobu noonu nga daal di bàyyi sa métier, daal di toog topp bongo bi, wala instant bi nii?
Non, moment boobu maa ngi doon def art bi, maa ngi doon liggéey. Damaa boole woon ñaar yëpp, parce que su ma xëyee damay dem liggéey ba ngoon jot, ma soog a dem defi art. Mais ba ma demee ba art bi poñe ma nag, ci laa jël métier bi teg ko ne visé art bi.
Mais est-ce instant bi nii art bi yaa ngi ciy sentir sa bopp? Parce que nag daan nañ la gis ci série Dina ma neex, nga xam ne sunu mag yooyu ñoo ko daan joué, Daaro ñoo ko daan joué, mais yow daan nañ la ci gis ak Adja Fall. Ñu jékki-jékki nag Tons gisatuñ la nag ci milieu showbiz bi, lan moo ko waral?
Waaw, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci, waaye da ngay toll moment boo xamante da ngay toog su ruq di ko ruq ba mu nooy.
Mais est-ce que du ragal wala?
Non, du question ragal.
Xam nga temps yi xale yi fi nekk tubaarkàlla de, Tons.
Waaw, dëgg la, ñëpp a mën li ñuy def. Waaye ñun dañuy sant Yàlla. Xam nga lu tax ñuy sant Yàlla? Fu mu tëgg fu ne nañ fa tëggaat.
Foo jaar daal bàyyi fa trace.
Waaw, man fu ma tëgg fu ne dinaa fa tëggaat.
Waaw, wan ma lu tax yow foo jaar bàyyi fa trace.
Waaye nag sama rakk yi laa àndal de, ñoo ma yokk doole.
Waaw, tubaarkàlla.
Ñi nga xamante ni fu ma leen woo, barki Yonent bi ñu jóg. Kii moom du sama rakk sax, sama doom la.
Loolu tegal foofu sa baaraam, xam ne danga ciy ñëw léegi. Dama bëgg nga wan réew mi, tubaarkàlla, yow kenn du yow ci bongo.
Xale bu jëree dëgg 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 te jaram tuul, day xool ko ko neex baa ko ko jege baa ko ko jar. Ñaari géwël la ma jur, ma juddu ñetti leen. Way sa bopp dafa neex, ci kaw nga xam say maam. Birane Mbaye sama baay, Abi Caamay sama yaay, wuy wëndeelu na. Xoolal nday ña ku bañ géwël, xamoo géwël. Soo xamoon géwël, doo bañ géwël. Ey, kuy géwël? E Toos Mbay mooy géwël. E Toos Mbay mooy géwël. E Toos Mbay mooy géwël. Ndey ñang, sigil ni ma jàkk, ma wax la ñaari baat. Soo ga dem tëri dindi la nga def ak la ca gën. Yàlla noppi na. E nday, dama yërëm ku la bañ, sam noon du nelaw. Waxal e ku nga naan ku jambu lem màcc sa loxo, ku jambu lem. Ndey ñang, ku jambu lem màcc sa loxo, ku jambu lem. E duma ko wayal wayu bees bi, kii dunu ko wayal wayu bees bi. Liki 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 lampaya, liki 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 lampaya, sama xol bi e cereer. Ndey ñang, baby yaa ma buga, amma la buga, baby. Feccal ma li.
Yëf yi alaa daw me na ba noppi, tubarkàlla. Xam ngeen ne ñun waa Yëmbal daal duñu kenn ci aar bi.
Loolam.
Waaye Tons Papa, tubarkàlla, Tons Papa Bongo mën naa wax loolu noonu. Waaye sànq sa biir wax da nga ne am Bongo ba muy ñëw fii Dakar yaa ko dalal. Kon yow sentiroo ne da nga yeex ci aar bi nag, ndax nag am Bongo, tubarkàlla, télé yi foo jàpp ñu ngi ko fay woo wala site internet yi, jàppoon ne da nga xaw a retard un peu ci aar bi?
Non, du question retard. Yàlla mooy jël la ko neex jox ko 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 neex, ko ko neex defar ba mu neex. Xanaa xamoo ku sa àjjuma jot nga julli ko.
Ku sa àjjuma jot nga julli ko.
Waaw.
Maanaam?
Jàppewuñu ci télé bi di ma gis. Mais maa ngi sant Yàlla. Lu artiste am, am naa ko.
Macha Allah.
Lu artiste am rek ba di ko tiitaroo, sunu borom may na ma ko te feeñu ma.
Lu
Du tardé de.
Lu tax si lan kon lan la?
Du tardé de, dama ne la ku sa àjjuma jot nga julli ko.
Ah, kon yow da ngay xaar, doo da ngay xaar sa part daal.
Waaw, sama nijaay damaa woo ba ma ñëw ni ma Tons, ma ne ko ah, munu ma bul xëcc buzz, parce que boo xëccee buzz ba buzz ñëw doo ko téye.
Kon yow da ngaa jàpp ne am Bongo dafa xëcc buzz?
Non, am xëccul buzz. Kooku sama seex la, kooku sama jumeau la, sama xarit la.
Xëccul buzz de, kooku daa toog ba buzz ñëw mu ànd ak buzz.
Bu doon sa seex, est-ce que du yow war nañ fu ñu gisee Am Bongo gis la ca wet ga?
Waa, ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka.
Kon kay am na benn différence diggante yéen ñaar.
Non, du différence, mais ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka.
Ñaari kuy mënta bokk mbalka.
Am maa ko njëkk a dar muy wax ci Ndakaaru Njaay. Sama programme la am njëkk a dem.
Mais am kenn du ko dégg ci site internet yi, parfois mu wax ba tudd sa tur.
Waaw, mais loolu après moom la, mais man fu ma tudd turam.
Am na solo, waaye Tons Papa en tant que artiste nag.
Tons Papa bi sax, xam nga lan moo ko indi? Dama doon ànd ak Papa.
Papa.
Papa mooy booy bu xees bi ma doon àndal.
Dëgg la. Tegal foofu noonu sa baaraam, dinaa fa ñëw léegi léegi, mais dama ne la en tant que artiste, nan nga dundee coronavirus bi? Ndax nag léegi yaa ngi naan yaa ngi sant Yàlla, tubaarkàlla, loo namm rek làmb sa poos fajal ko sa bopp.
Dëgg la.
Lan nga dundee coronavirus bi en tant que artiste?
Coronavirus bi xanaa yor samay géer ñu baax ñu may teral. Ana laay, ana nga borom Espagne, kenn du yow. Soso Jóob mu baax mi, borom si bi xutaan, kenn du yow. Madame Jaba, na nga def, maa ngi lay nuyu. Ah e bu ma limee damay juum, bul ma wax loo waay.
Loolu daal la tax yow namoo dara ci coronavirus bi.
Nam ma ci dara, am samay géer ñu baax ñu yéene ma, bëgg ma.
Nga teg métier bi fële di ab tubaarkàlla, géer yi di la ko wan loolu.
Barke yonent bi. Ba pare nag damaa yor sama orchestre de. Ñu Wally Seck am. Clavier, guitare, sono, ah, batterie. Lépp maa ngi ak moom di ko tëgg. Muy neex te maa ko moom.
Macha Allah.
Du ma luwee kenn.
Yaa ko liggéeyal sa bopp.
Waaw.
Jëndal sa bopp ay orchestre, moomal ko sa bopp, di wër ci programme yi.
Waaw.
Kon à part programme yeeg nga ñëw ñu lay invité ci télé yi, Tons Papa, est-ce que mës ngaa woote benn spectacle wala nga woote benn boîte boo xam ne nit yi dañ la fay fekk fan si maanaam?
Waaw, woote gu ma boîte nag, mais maa ngi samay anniversaire sama koñ di ko toj ba mu noonu, ndax dañ maa bëgg, waa Yëmbal dañ maa bëgg.
Dañ laa bëgg, xam naa.
Du nuyu sama waa arrêt Yëmbal, dama fa am arrêt. Barke yonent bi, waa arrêt bi yëpp, Cheikh Ndoxo, yow mi nga xamante ne yaay chef de garage bi, dama koy nuyu. Ndax néew ma muus ba ma ni ñeew nga ni ma sib, yaa ma xool ak sama kanam gi nga xamante ne Yàlla da koy tabax te pareegul, nga tuddee ma arrêt, dootoo ko defati de. Cheikh Ndoxo, waa garage Tos Bay, arrêt Tos Bay, dootoo leen ko defati.
Tos Mbay.
Ba corona bi jeex.
Arrêt Tos Mbay moom fu mu nekk ci Yëmbal?
Arrêt Tos Mbay, Sidi Jamil, fi nga doon jàngee, garage kalandoo yooyu.
Waaw.
Sama arrêt la.
Ah, foofay arrêt Tos Mbay.
Foofu lañ ma tuddee.
Waaw, bu leen ñu nëbbal sunu turu école bi waay. Tubaarkàlla, foofu nga xam ne fa laa jaar di nuyu au passage sunu professeur ya fa nekk. Waaye Tons Papa Mbaye, nan nga gisee taasu bi actuellement? Ndax instant bi nag bëri na pëccëxoo, bëri na ku ci ku jug rek ne man taasukat la.
Xam nga problème mu géer ñi lan la? Xamuñu ko mën.
Géer ñi.
Waaw.
Problème mu géer ñi.
Géer ñi xamuñu ko mën, xam nga lan lañ xam? Na bruit bu bari. Ñoom bruit la ñuy déglu, mais dégluñu ko mën. Géer ñi xamuñu ko. Mais nag damay sant Yàlla, xam nga tax may sant Yàlla? Man Tons fu ma tëgg dama fay tëggaat.
Waaye Tons, wax nga léegi ay wax yu contradictoire, parce que da nga ne géer ñi léegi xamatuñu ñu mën, ndax tubaarkàlla léegi dama la laaj ci coronavirus bi, nga tuddal ma ci say géer yoo xam ne bu ñu xamul woon ko mën, ndax dinañ la teral.
Waaw, non, xam nga saf dafa am. Am na ñoo xamante ni tey kii la ñuy bëgg.
Dëgg la.
Saa nga mën dara. Géer ñi dañ lay xool nga bëgg ñu nga neex leen, mais du li question li ngay tëgg. Dañ lay xool yow nga neex leen, ñu saf, nga saf leen, ñu teral la. Mais tey bu doon géer ñi rek, géer ñi donc ak sama émission bi. Tama ji rek laay tëgg. Lu ma wax après ñoom tëgg ba rek la ñuy déglu. Na am rythme rek ñu jug.
Am na solo, waaye Tons.
Mais wax tam la. Gis nga wax boo mënul wax nit déglu la, xam li ngay wax mënu see jëriñ dara, da nga koy baax.
Waaw, wax tem la foofu noonu. Ma dikk fa ak yow, comme que instant bi ñu ngi ci contexte coronavirus, yéen artistes yi ban rôle ngeen di jouer en tant que yow nga xam ne boo Yëmbal nga?
Waaw.
Ban rôle nga jouer ci coronavirus bi ak actuellement nga dégg mbënd mi temps yi koñ bi tubarkàlla fees na, yoon yi metti na, yow en tant que artiste ak sa yeneen moroom artiste, lan ngeen jouer ci coronavirus bi ak inondation yi?
Xanaa su ma yeewoo kaa yi bari.
Soo yeewoo kaa yi bari.
Ey, man sax dama tiit.
Ey, Tos Mbay loo tiit?
Bilaay, man sax dama tiit.
Ey, bilaay wallaay loo tiit?
Heure bu ma yeewoo kaa yi bari.
Heure boo yeewoo kaa yi bari.
Heure bu ma yeewoo kaa yi bari.
Moom boo yeewoo kaa yi bari.
Man la Yëmbal.
4K.
Kër Masar.
E 6K.
Way lu E Tamba.
moo 5K. E 3K.
Ey, moo lu nuy ñaan.
Ey,
Yàlla musal ñu si.
Moom xanaa son bu bees la wala da nga jékki-jékki rek?
Non, lii nekkul son bu bees, lii si corona bi laa ko waxoon. Corona bi laa ko waxoon, mu wër àdduna. Barke yonent bi, corona bi laa ne woon. Man sax damaa tiit. Xale bi ne ma: "Tons Mbaye, looy tiit?" Ma ne ko heure bu ma yeewoo kaa yi bari.
Toog noonu rek ci jot.
Waaw.
Rek yëf yi daal di ñëw noonu.
Ma ne ko Yëmbal, mu ne ma 4K. Ma ne ko Kër Massar, mu ne ma 7K. Ma ne ko Louga, mu ne ma 6K. Ma ne ko kon lu ñuy ñaan? Mu ne ma xanaa Yàlla musal ñu ci. Ñuy raxasu, sol masque, may distance, restez chez vous. Loolu mooy toog leen seen kër.
Waaw, ni nga sensibiliser nit ñi, tubaarkàlla, am na solo lool. Waaye nag Tons Mbaye, temps yee dañoo dégg 2STV ci émission bu baax boobu sunu mag jooj di ko def, Bisu Ngoone, 2STV, ñu toog dégg bongomaan yi ñu ne fa jamono jii nii doon bongomaan yomb na trop, waaye am na ci ñoo xam ne am nañ lu ne ci aar bi te bongo moo leen ko may te duñu ay bongokat. Loolu noo ko jàngatee?
Am nañ lu ne ci aar bi, bongo leen ko may, tudduñu ay bongo kat.
Waaw, bongo teral nañu, teral na leen te duñu ay bongomaan.
Waaye kon ci lu ñu yëngu moo leen teral wala bongo moo leen teral?
Muy lan?
Ñoom nee nañ bongo moo leen teral te duñu ay bongo man.
Am na ci ñoo xam ne bongo teral na leen te duñu ay bongo man.
Waaw.
Est-ce que jàppoo ne ñu ngi wax benn artiste, parce que am bongo moom du bongo, moom dafay taasu rek, am ñu topp ci ginnaawam di ko bongowal, ñu jël bongo toftal ko ca turam te moom du bongo man, te nag yegg na fu ne foo ñu waxee ñu ne am bongo. Yow loo gisee loolu?
Daa mel déggoo ma de. Yàlla mooy jël la ko neex jox ko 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 neex, ka ko neex defar ba mu neex, ku ko bañ da ngay sonn.
Yow loolu nga jàng.
Waaw, fi mu nekk nii lii am bongo am, Yàlla moo ko may, kenn mënu ci dara, ku ko bañ da ngay sonn. Foo zappe gis ko, loolu Yàlla moo ko defal.
Est-ce que Muy kan?
Am na ko fi xewoon. Am na ñu fi xewoon sax laa wax, ñu fi xewoon ñu bëri, am ñu tey.
Kenn déggatu leen.
Ah.
Yéeme na.
Barki dem damay seetaan benn émission Abu Cubalo, mu wax lu doy waar. Nee na tolloon na benn instant boo xam ñetti téléphone la yoroon te ñett yëpp day sonandoo, anamu tey?
Waaw, kenn.
Noonu aar noonu la, da ngay yéeg suba sa morom yéeg, nga wàcc suba sa morom yéeg.
Yow est-ce que du loolu noonu daf la découragé loo ndax nag?
Non, man du ma découragé wu. Xam nga tax du ma découragé wu? Déggoo man la, siiwu ma, kenn xamuma. Su ma ëppalewul artiste, artiste ëppalewu ma. Ñi siiw, man bu ma leen ëppalewul, ñoom ëppalewuñ ma.
Lu tax siiwoo kenn xamula te tamit yow boo ëppalewul artiste yow kenn ëppalewu la?
Gis nga, gis naa koo xamante ne ni musul taxaw télé, musul taxaw rajo di wax, te li muy dund ci aar bi muy dund am na ci kër, am ci oto, te nit ñi xam nañ ko.
Kon am na ci artistes yoo xam ne ñu ngi toj fa ñu dëkk di ci am teraanga bu ne te kenn xamu leen.
Waaw.
Waaye nag artistes yi ñu xam ko mu nekk ci milieu showbiz bi ñëpp daat koy xam, bokk na ci carrière am.
Waaw, loolu bokk na ci carrière, loolu moo waral li bëgg nit ñi xam moom tey moo tax ma taxaw fii nii di wax ak yow.
Nii ngay waxee, est-ce que du genre découragement? Parce que nag Tons, dégg naa ci say wax nga ne art bi métti na métti goo xam ne parfois tu te sens nga daal di bàyyi.
Noo xam nga la moo waral métti bi? Dafa bëri ay yaama nekk dama ni la quoi.
Te yow nekkoo ci yooyu.
Te man nekkuma ci loolu. Man xam la laa xam. Ñu woo ma programme, ma sangu ba set, sol lu rafet, dem zéwi ànd ak sama rakk yi. Amu naa sa jigéen jëgën booy sëy ci kër, fexe faa gën ba am fa la gën, yoral ji koy gën gisal bul gëne la xalaya ba am fa la gën. Sëy balaa neex sa jëkkër bëgg la ak sa goro xalay kër. Wuy duma ko wayal wuy waale, kii duma ko wayal wuy waale. Sibiri baara sibira ba sibare sibiri bira sabari bira. Ay waay Samba, wuy ay Samba, ay waay Samba, ey Muda Amina, Amina jo, waay Muda Amina.
Ah.
Waaw, loolu français indo la taas pokoturan suputa yumbulu.
Am na solo. Tey de xam naa ne sama émission bi ala daw me na te j'espère bien Te j'espère bien que samay internautes lu ma leen indil tey sedd na seen xol.
Waaye ndey. Waaye ndey, yow sa yaay jéeri ngoone la maalaw be samba ku lu mu ci singi Réew mi doo fi ñaaw, koo fi gënul du la gën.
Tubarkalla.
Xam nga lu tax?
Yàlla du juum, du jël yëfi ndey dem jox ko xujj, xujj ni xujj ki bëtam. Yàlla du ko def. Ku baax nag da ngay feeñ, waaye ku bon da ngay nëbbu. Iñaan fankul buur, buur Yàllaay maye.
Macha Allah.
Ñi ci bindum ten ba ñi amul baag la. Benn géwal nag baaxul, waaye ku ñu xool ba bala fi boo yeboo fabul. Déggoo ma de.
Maa la dégg pire.
Ndey yaay xalifa général bi, ku bañ ñu ko nangu. Fàlluy jëmbat, Xaadim di ko roose, Alaaji Baara ca diggu tool ba, tool ba du booy.
Am na solo. Tey xam naa ne
Ku la bañ zéro.
Tey xam naa ne samay internet kontaan ngeen bu baax ci li ma leen indil sama waa ji nga xam ne borom Yëmbal la. Ñun waa Yëmbal ñun dañoo am cas, tubarkàlla, fu ñu daal di taxaw rek bàyyi fa trace.
Waaye Xaadim sama ménageur. Jeg la frère, kenn du moom. Di nuyu Baskaana, di nuyu Am Sok, ah, di nuyu waa Yëmbal. Su ma limee damay juum. Aji Baara Ñang maa ngi koy nuyu, ah.
Ku lim, ku lim.
Ku lim di ngay juum, ku lim di ngay juum.
ndax nit ñu Baax ñi ci réew mi kenn mënu leen a jeexal.
Ñëpp laay nuyu.
Tubarkàlla.
Waa Yëmbal.
Di gërëm
sama waa esati, sama waa esati ñi may vi esati, esati bi kenn du yéen, da ngeen a gën, dañ maa bëgg ñii.
Tey daal sama émission bi doon na leneen rek, di kontaan tamit.
Sama rakk ji foog mu nuyoo. Sama rakk ji.
Waaw, maa le nuyool.
Maa lay waxal lu la saf. Non, nuyool.
Waaw, Toos Mbaye.
Waxal lu la saf.
Non, man daal waa Yëmbal maa ngi encouragé, xam nga, benn instant di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Looloo neex.
Avant loolu maa ngi nuyu sama yaay ak sama papa.
Macha Allah.
Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ma teetee. Di nuyu Xaadim Gueye nag.
Xaadim Gueye.
Su ma demee ba yor lii di ko di nii muy neex, nit ñi di ma sentir, Xaadim Gueye la, Yàlla Xaadim Gueye.
Dëgg la.
Moom ma jàngal aar.
Ndeysaan.
Lépp lu ma def ni moom ko jàngal.
Macha Allah.
Xam nga, benn instant tamit mooy loolu noonu, xam nga, mënu ma wax lépp quoi. Maa ngi tamit sama papa di baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom tamit si ñu ma bokk, si ñu ma jàngal aar si la bokk. Abba sama mag waxi nopp. Xam nga, ñoom ñëpp daal su ma limee rek damay jum.
Macha Allah.
Papa Jooy.
Tons Mbaye, lii moo nekkoon seen émission Ndeye Niang ak defe naa ne tey kontaan ngeen, les amis internautes de la Sam TV, tubarkalla, gaynde de l'actualité. Tey nag dañoo bëgg chaque jour ñu leen di wan loo xam ne di ngeen kontaan, tubarkalla, boo leen xoolee sant ci seen bopp. Man maa ne woon Ndeye Niang ak émission bi nga xamante ni épargné wul kenn, dóorkatuwaar bi, artiste bi, comédien bi, képp ku ne bu ma limee damay juum, danañ la fekk fa nga toog, timbale la sunu micro ba sa xol sedd. Tey nag ñu dalaloon tubarkàlla borom Yëmbal, Tons borom banlieue, Tons borom Sénégal njaay, mën naa yem foofu, mën naa ne sax Tons borom Afrique, borom monde entier. Tey moom laa dalaloon. Gis ngeen tey talent bi nga xam ne moom la wane, te kontaan ngeen ci bu baax a baax. Ma leen di jox rendez-vous si tout va bien prochaine fois. Merci les amis internautes.